Yaakaar naa ni Baye Ndiine Aada nga xamante ni tey bokk na ci magu dëkk bi, waaye bokk ci ñi nga xamante ni ñoo doon ànd ak Serigne Ablaye, ngeen xam ko bu baax. Serigne Ablaye dénkoon ko fédération bi. Liggéey bii tey muy ndingali ziyaara bi ca sunu jamono Baye Seydi Thiaw moo ko jiite woon, ànd ak daayira Limaamu bu mag bi fii ci dëkk bi, di ko doxal ci jamono yooyu ba fii may wax ak yow. Sunu egsee ci waxtu yi dina ñëw xool liggéey bi fi mu toll, ndax mbir mi dafa mujjee yaatu, macha Allah. Cambérène dem ba xam ni mbir mi dootul mbiru Baye Ablaye Fall mi nga xamante ni moom la fi mag ñi tegoon. Ñu ni kon nag nanu ànd jàppale Baye Ablaye Fall ci ziyaara bi. Moo indi lii nga xamante ni tey Cambérène gi yëpp, macha Allah, ñu ngi ci taxaw. Waaye ci sunu doxalin rek, macha Allah, ñu ni nanu fexe gën a yëkkati liggéey bi ci kaw a kaw ba nga xamante ni dinañu xam bërëb bi, dinañu ko mën a ñoŋal, dinañu ko mën a aar, ndax bërëb la boo xamante ni sang bu tedd bi moom Seydina Limaam alayhi salaam fii la nekkoon. Fii nu toog, Baye Mamadou, par hasard guy gi nga xamoon fii nga toog, fii la guy gi nekkoon. Kon loolu sant Yàlla la, ndax seen maam mi nga xamante ni mooy maam Labba Sow, maam Mamadou Sow, ndax ñaari tur yooyu yëpp dafa am histoire. Ku mel ni Cheikh Sarr, ku xool internet bi wala nga xool TFM di nga xam bu baax li tax ma ni maam Labba Sow newaat maam Mamadou Sow mooy maamu gaa yu baax yi toog nga xamante ni ràññeeku nañ ci diine ji. Te jëmma ji day ma naan ko Baye Mamadou, li tax ma naan ko Baye Mamadou, mook sama baay Bas mu sama maam Babacar benn lanu woon, du nu woon ñaari jëmm. Ñu ngi koy ñaanal moom sunu baay Bas, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem. Mu mel ni rek dañu ne mënuñu wax ziyaara ndingali Ablaye Fall te duñu trace histoire bi. Histoire bi kat mooy ba Baye Laay di ñëw fii kër maam Thierno Mbaye Sylla la jóge, ànd ak sunu maam Thierno Sarr Thiom. Waaye bokk na ci mag ñi nga xamante ni ba nu gàddaayee riir si ut si oote bi, ba maam Mamadou Sow, maam Labba Sow demee Yoof fekk fa Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, ni ko histoire waxee te ñoom njabootam gi wax ko, ba ne ko sanga baa nga ca ndingala. Ba mu ñëwee ba ci montagne bee ñuy baas te jàkk ja nekk fa, coono jàpp ka, mu daal di toog di noppalu, nelaw yu gàtt roof ka fa. Foofu nag mu gént fa gént gu yéeme, ñu ni ko di nga jàkkaarloog Rasulullaay. Yàlla xéewale ke mu ni xefe rek jàkkaarloog Seydina Limaamu. Bàyyi laay ne ko waa yow jaam Yàlla bi noo tudda? Mu ni ko man la Labba Sow. Mu ni ko déet, yow yaay Mamadou Seydina Limaamu. Dellul penku nga ni leen Mamadou Limaamul Mahdi yu feeñ sa saw ba. Kon ñooñu lanu ne ren ni ko Mamadou waxe, kenn tuddewu leen bis bi. Rendre nu hommage maam yi, déedéet. Dama ni Cheikh Sarr, Baye Mamadou, nit lu mu bokk doo ko tudde, nit lu mu moom doo ko rendre hommage. Danu ni woon rek ci wàllu communication ak wane maam yu baax yi nga xamante ni ni ko Cheikh Sarr waxe woon, mag ñii dar Seydina Limaamu ku dul bàyyi laay antonoo leen. Maam Thierno Sarr Thiom mënul nekk taaliba ku dul Seydina Limaamu. Maam Thierno Mbaye Sylla mënul raamal ku dul bàyyi laay. Waaye maam Labba Sow, góor gu tedd googu di seen maam, mënul nekk taalibe ci kenn ku dul Seydina Limaamu. Kon bàyyi laay mag yi ka dar rek, ku leen xam wane leen, ñu xam seen histoire dëgg-dëgg ak seen martaba ci seen borom, war nga xam ni kii li mu wax di dëgg la, ndax ñi ka dar. Kon nag loolu rek mooy li nga xamante ni moo tax ñu ni dañuy ànd ak famille, ñetti famille yooyu ànd ci liggéey bi nga xamante ni du rendre hommage, du tudde, du nangam. Te ba ma ñëwee ni ko Mamadou waxee noonu laa ko waxee Baye Ndiine, dama ni leen ñun naturellement, man naturellement sama yëfi bopp sax man su ma koy def or na Ablaye Fall mii du ma bind soutien, du ma laaj ndimbal, ndax ñëpp a ko bokk. Allah rawati nag loo xamante ni diine jee ko moom. Kon nag su ngeen indee enveloppe bi, su dul woon ak caméra yi dama koy gàntal, wax dëgg Yàlla, ndax dama leen ni woon ñun li nu soxla yëpp mat na. Li nu bëgg mooy Ñu xam sunu maam Laba Sow. Gis nga document bii ma yor, defar nanu ko, histoire am la. Suba day am exposition, ñu def tableau boo xamante ni ku ñëw di nga xam kan mooy maam Laba Sow. Kon du woon mbirum xaalis wala jàppale moo taxoon ñu ñëw ci yéen. Loolu dama bëgg rek ñu xam ko rek, waaye ñoom dañu xam ne ci lañu bokk rek. Te nag nit koo xam bàññi aada ci kër gi la bokk, su indee ñetti dërëm ne nan ko dolli ci añ bi, ah, sañoo ko gàntu. Noonu rek la demee de. Ndax Cambérène gi nga xamante ni Yàlla dogal na ñoom la xew mi dal seen kaw, borom dëkk bi daf ma jox ma 1 million, jigéenu dëkk bi oo ma jox ma 500 000, jigéenu jàkke ji oo ma jox ma 20,000, ëtt yi ku nekk di def enveloppe di ma indil, ba budget bi nga xamante ni téye nanu ko, am nanu ko, mën nañ ci defar bis bi ba bis bi jeex te day des. Kon nag léegi la fi waa kër Thierno maam Thierno Sarr Thiom jóge, lii ma leen wax laa leen wax, ñu indi seen enveloppe, ma ni leen dama koy gàntal, waaye ñu ni li ma wax rek ñu ni manul ne, ma door a nangu enveloppe bi. Waaye yéen nag, yéen da ngeen ma jël devant, indi seen caméra, ñëw toog rek taal rek moomu doo wax rek jox ma ko. Kon nag Baye Adama, Baye ñeen aada, 100,000 yaa ngi noonu. Waa kër maam Laba Sow ñoo ko def ci ziyaara bi pour dimbaleenu ko ci gan yi, ndax ñëpp fi la ñuy yendu te ay xéewal dinay am. Waaye Yàlla xam na ni ku dugg ci néeg bi lanu soxla ci ay ndugg lépp mu ngi ci. Kon nag ñu ngi leen di sant Baye Mamadou, di leen gërëm ci seen taxawaay. Man mi ne ci terrain bi yàgg naa xam Raan Sarr seen taxawaay ci diine, wax naa ko Cheikh Sarr. Baye Mamadou, ba ma mag ñi digalee ma ànd ak ña ma àndal ñuy defar xabru maam Mantu, délégation ba ma seet si woon indi seen participation, Cheikh Sarr mii moo ko jiite. 100,000 lan ma indiloon ne ñoo ko def ci xabru maam Mantu bi. Kon tey suñu ñëwaatee indi 100,000, man miin naa ko ci ñoom. Ba pare dégg nga li Baye Mamadou wax, mu ngi naan ñu ngi waajaat ndax taaral gee ñuy taaral bërëbu Seydina Limaam tudde ko taaral jàmmalaay, nee nanu incha Allah dinañ ci def seen loxo. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal, yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla jàppale leen, ndax maam yi nu am ku ko am da nga war a góorgóorlu. Maam yi nga am yi nu am ku ko am da nga war a fexe ba kenn du leen fàtte. Te mag ma dafa ni sëñ Ablaye da daan wax ni Ablaye Fall waxi way dee yi su saxee rek way dunda yi la. Te nag tey su ngeen amul taxawaay dinañu dem ba génération yi di ñëw du ñu xam kan mooy maam Laba Sow, du ñu xam kan mooy maam Thierno Sarr Thiom, du ñu xam kan mooy maam Thierno Mbaye Sylla, ndax àdduna mooy dox. Waaye liggéey bi ñu ci def Baye Mamadou, document bii dafa am solo bu lool, ndax mag ñu bari kenn amul seen photo. Yónnee naa ci waa kër Thierno Sarr Thiom sax ñu ni ma amul photo. Ma oo njiin ndooy ca Ndakaar ne ko ool ma Cheikh Sarr ndax sama photo maam Laba bëgg naa ko, mu yónnee ma ko. Am na nu photo maam Thierno Mbaye Sylla. Pour wax la ni rek yii ay desit la yoo xamante ni ëllëg génération yi di ñëw mën nañ ko jariñoo, xam seen histoire, xam seen histoire maam. Kon dañuy wax rek ni sant nañu leen, gërëm nañu leen, di wax ni bis bi nii rek la. Programme bi Baye Mamadou ni muy demee suba ci suba gi 9h imam dina ñëw ànd ak mbooloo mi, Serigne Cheikh Mbacke ñëw, ñu def kaamil yi, def ñaan fii ci suuf yi nu toog. Sunu paree ñu yéeg ci kaw, dal yaa ngi fi, ñu dalal jaam Yàlla yi, jox leen ñu xeewlu. Sunu xeewloo ba pare tisbaar bi jot, ñu julli tisbaar, daa di ñëwaat wàccaat fii ci suuf fii nu toog, teeru sunu baay maam Libaas. Su ñëwee daanaka fii sax kenn daaw fi wax, day ñëw rek joxe ñaan, wax wax bu gàtt rek, ñu yéeg dem ca tànt ba. Suñ demee ca tànt ba nag, imam bi ak Serigne Cheikh ñooy jël kàddu yépp tënk ko, ndax waxtu wi dafa xat, kenn amu fa kàddu ku dul Serigne Cheikh yóbbaale ak imam yób ñu waxaale nag Taxawaay bi nga xamante ni famille maam Labba Sow am nañ ko ci bis bi. Waxaale itam taxawaay bi nga xamante ni famille maam Thierno Sarr Thiom amaale nañ ko ci bis bi ak teraanga yéen fi def. Waxaale itam njabootu maam Mamadou Sow teraanga yi nga xamante ni def nañ ko ci bis bi ak taxawaay biñ ci taxaw, sanga bi xam ko. Loolu la bis bi di demee. Sunu paree julli tàkkusaan ci jàkka yi Seydina Limaamu Ja. Sunu paree nag sanga bi waxtaanaat jaam Yàlla yi ba waxtu wi tembe rek ñu dox ndànk yëkkati turu Yàlla wa dëgmal xabru maam Mantulaay. Su nekkee foofa day tombek timis di jot, ñu defar sàppe yi, sang bi jiite nu timis. Sunu paree mu ñaan, xew mi daal di jeex. Ñu ñaan Yàlla fekk ki ay yu bëree bëree bëri. Di wax ni ñii seen maam, marché bii Sénégal di wax Tilène, seen barke maama. Faw Sénégal xam li xew. Bàyyi laay li fi xew ci ay teraanga ci réew mi, ginnaaw Yàlla ci loxoom la ko Yàlla awale. Ndax waa marché ba ban ko sosee, maam Labba Sow lan ne waa nanu dem nga yóbbu ni si sa sëriñ. Mu leen man yoruma sëriñ, yonentab Yàlla laa yor. Kaa leen dem mu ñaanal leen. Ba mu ñëwee mu ne ko Labba, damay su ma ñaanee marché bi dina yóbbu seeni kër de. Su ma ñaanee dinañ dem ba marché bi dina yóbbu seen kër. Bàyyi laay ñaan, marché ba la bàyyi laay waxoon, ña dëkk foofa xam na ni yóbbuwaale na kër ya. Kon waxu yonent lu mu yàgg-yàgg rek day feeñ. Kon nag ñii ay maam yu tedd lanu, te nee naa nag yàgg na noo teral diine ji, yàgg na noo teral diine ji Ablaye Fall. Ndax bàyyi laay ba muy waaj a génn àddina ci at mu mujj ma, dafa def lu sarax, ñu rey nag ya def ba pare ñëw mu ne leen nu mu def, pare ngeen? Mu leen sama borom nanguwul ñaan gi. Ñëpp a jaaxle. Mu ne yéen da ngeen yaakaar ni sama feebar bii moo tax ma def sarax bi ak ñaan gi? Déedéet, delluwaat leen ngeen jëndaat yeneen ñaari nag ngeen defaat sarax si. Ñaan gi tax ma koy def, njotal nit ku ñuul ak jaam yi yër Yàlla yërëm leen àddina ak alaaxira moo tax ma koy def. Ci xibaar yi nu am nag yooyu ñu mujjee rey ci ñaareelu ñaan gi, ñoom ñii seen maam moo ko jënd cës jamono Seydina Limaamu. Kon nag Baye Mamadou Cheikh Sarr, njaboot gi raan trésorier, am ngeen maam yoo xamante ni su leen neexee ne alhamdulillahi rabbil alamina, sunu maam bokkoon na ci mag ñi jege Seydina Limaamu. Kon nag Yàlla na Yàlla defal nu xéewal, kontaan nanu, Yàlla na Yàlla kontaan ci yéen. Di ñaan Yàlla rek bàyyi ñin aada, Yàlla na Yàlla sotal lépp, ñu dugg ko ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamina. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Ala inna awliya illahi la xawfun alayhim wa la hum yahzanun. Insha allahu nasrun min Allahi wa fathun bashiril muminin. Allahumma najjina ma najin wala tuhlina mal halikin. Safan sana wal mulku wal mulku daima mursalin. Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi rahmani rahim. Seen maam la ko bàyyi laay joxoon. Ah, yéen a baax maam. Bàyyi laay maam Labba Sow la joxoon secret bismillahi rahmani rahim. Moo tax ma tëjee ko juróom-ñaari bismillahi rahmani rahim. Yàlla faj sunuy aajo, may nu xéewalu àddina ak alaaxira. Bëgg ngeen loolu wala bëggu leen ko? Waaye bismillahi rahmani rahim. Bismillah
rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.